C'est bon, hein? Waaw. Aouzu billahi as-samiil alim min ash-shaytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi allazi wafa, wassalaatu wassalaamu ala almustafa wa alihi wa sahbihi ahli safa. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaw, mbokk yi nga xam ni ñu ngi ci jotaay bi, maa ngi leen di nuyu, di jël nuyoo bi di ko teg ci ndigalu, di ko teg ci loxo kilifa yi fi nekk ci jotaay bi. Mën nañu tey sunu kilifa gi fi nekk mooy Cheikh Tahirou Fall bi nga xam ne mooy président wu MODAP, ànd ak frère am Omar Bamba Diop bi nga xam mooy coordinateur bi. Su ma leen nuyoo rek, ñu nuyu mbooleem bureau bi yëpp, bureau MODAP, waaye nuyu doomu daara yëpp, waaye nag jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yi, sunuy waajur, sunuy sang, les xalifes généraux. Jiital ci nuyoo bi sunu kilifa encore, Serigne Mountakha Mbacké, hafizahullah wa ayyadahu wa nasara. Niki noonu ma nuyu Serigne Babacar Sy Mansour ak mbooleem xalifa généraux yi. Waaye ngeen baal ma, ma taxaw tuuti rek ci Touba, parce que li fa xew fan yi ñun ñëpp gis nañ ko, mooy ay nit ñu ñàkk seen bakkan. Ñun nag dañoo bokk ci njabootuk Serigne Touba, parce que li ñu incarné wala li doon ñut ñuti ci sunu xol bañ dugg ci lii ñu nekk, ki ñu ci gën a inspiré wala ñi ñu ci gën a inspiré, mën nañ cee cité ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon foofa lu fa xew rek dañuy jàpp ni sunu kër la xew. Kon ñu ngi jaale mbooleem njaboot ga fa nekk, jël njaal mi teg ko ci loxo Serigne Mountakha, teg ko ci loxo Serigne Bass Abdou Khadre mi nga xam ni moo yor kàddoom, di ko jaale, di leen mastawu ya fa ne, di dalal tamit seen xel que ni ku gis mobilisation bi nga xam ni gouvernement bi def na ko depuis mbir mi xew, nga xam ni tey ñu doon wax ni ñii fonk ñu këru diine wala fonk ñu doomu daara, jëf jooju war naa tëj seen gémmiñ. Kon ñu ngi nuyu waa Touba yépp, di leen ziar. Loolu moom point la boo xam ni mënta ñàkk ñu taxaw ci. Di ndokkeel tamit umma bi yépp ci gàmmu gii ñu génn ak màggal gi. Gis nañ taxawaay yi ci ministre de l'Intérieur am. Moom tamit ñu ngi koy féliciter ci turu daara ji yépp, muy Jean Baptiste Tine, ndax lam lépp lu mu def ci këru diine yi rek, ñun dañu jàpp ne ñun la ko defal, te réussite totale am na ci événement religieux yi. Loolu Cheikh Tahirou dina ci ñëw. Waaye man sama wax dama koy sos rek ci benn appel bu may lancé, di wax ni réew mi dafa am ci ay guddi yu mu jëm. Guddi yooyu mu jëm nag, daara ji daf cee war a am taxawaay, parce que li taarix wane mooy réew mi heure bu musaana ne ci jafe-jafe, daara ji bokk na ci ñu ko ciy génne, parce que ñi fi def révolution yi nga xam ni ay révolution yu mag la, tàmbalee ko ca Thierno Souleymane Baal ba ca Almaami Abdou Khadir Kane ba ca Cheikh Omar Foutiyou, Maba Diakhou Ba, ku mel ni Cheikh Seydi Hadji Malick, ponkal yooyu, Cheikh Ibrahima Niass, ñooñu ñëpp ay produit daara lañ. Kon ñoom dañoo mus a taxaw ci réew mi di ko jàppale. Ñun nag xam guñ xam loolu moo taxoon ñu jaayanteeg Ousmane Sonko ci politique, te la taxoon ñu ànd ak moom rëccuwuñ ci dara, ndax bis bu set mu def lu gën a kawe sunu njort. Cheikh Niang mi toogoon fii wax na ko, direction bii mu teg, ñun dañu gëm ni diine ji la ko tegal, umma bi la ko tegal, waaye daara ji la ko tegal, MODAP la ko tegal. Waaw, ñu ngi félicité bu baax sunu frère Djim Dramé, di ko wax, di ko tàllal loxo te fas yéene ko jàppale, parce que ñun dañoo gëm ni sunu alal la yor, li mu yor ñun MODAP ñoo ko moom. Moo tax ñu fas yéene ànd ak moom, dinañ ko jàppale ci zahir ak ci baatin, parce que jàppale ko mooy jàppale président Ousmane Sonko, mooy jàppale président Diomaye. Léegi nag élection yi, ku ne xam na ni tey ci laa bëgg a wax, dafa am rendez-vous boo xam ne daara ji mosu ko rate, rawatina élection yi ñu jëm.
Parce que wolof dafa am lu mu wax: ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw. Te ndab moom boo ci fotee waratoo cee fotaat. Te li ñu for, comme ni ko wolof di waxee, mooy Ci wewu bëy.
ci wewu bëy.
Dañoo fas yéene dem ci élection yi pour xam ni réew mi ñoo def seen choix ci président Ousmane Sonko, réew mi ñoo def seen choix ci président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Rendez-vous boobu nag daara ji waru koo tardé. Moo tax je lance un appel solennel fu ab sëriñ daara nekk ci réew mi, wala nga nekk sax bitim réew te am njaboot ci réew mi, nga gën a taxaw ñu def benn bloc jàppale président de la République ba mu am majorité écrasante. Parce que bu ñu amul majorité, li ñu leen digoon néewuñu duñ ko def, mais am na ci loo xam duñ ko man. Te réew mi ku fi yori nopp fi mu ne, yori bët, xam nga ni jub jubal jubbanti gi ñu doon jaay réew mi, bu dee doxaluñ 100 % yi, 80 % yi moom àgg nañ ci. Te man yàgg naa di wax ni dóore moom yàkkamtee xeex la. Parce que réew mi am na ñoo xam ni mënuñoo fexe ba duñ goqi li ñu gox li liñ jëloon, liñ guux. Waaw, boo gisee coow li ngay dégg yépp mooy am na ci ñoo xam ni xam nañ ni mënuñoo bañ a dem Rëbës. Te ñi ci bari nag ay tàppete ci ëpp, parce que koo dégg muy yuuxu tàppet la. Parce que Ousmane am na lu mu jàngale Sonko mus moo tax témoignage bi Serigne Bass Abdou Khadre def, il faut doomu daara yi jàngat ko. Parce que daf ko ni: yow Ousmane Sonko, mosoo politique diine ci, waaye yow mosoo yuuxu, mosoo saalit. Gars yi fi ne boo déggee coow li yëpp ñu bëgg a dajaloo, dañu ne nañ dajaloo balaa ñoo waajee ren di. Waaye ku ci jëlul alalu réew mi mën ngaa tëdd nga nelaw, waaye ku ko ci jël nag xoola ak foo mën a làqatu di nga ko génn. Parce que réew mi nag alal ji Sonko moomu ko, réew mee ko moom, te dañ ko war a delloo. Il faut ñu jàppale président de la République, parce que le président de la République chance la pour le Sénégal. Duo Ousmane Sonko ak Diomaye chance la pour le Sénégal. Dinañ dem ci élection yi, dinañ taxaw ci kanamu Ousmane Sonko comme nañ ca taxawee woon, dinañ taxaw ci ginnaawam, dinañ taxaw ci ndeyjooram, dinañ taxaw ci càmmoñam. Li gars yi naan ku ragal na nga daw, Sonko ngi ñëw dal seen kaw. Waaye ku ragal na nga daw, daara ji ñu ngi ñëw dal seen kaw. Parce que réew mi daara ji mënatu koo bàyyee kenn. Li taarix wane it mosu koo bàyyee kenn. Boo toogee ak say kilifa nag, say wax mënta bari, parce que jotaay bi ñi fi nekk ñëpp suñuy kilifa lañ. Sëti Serigne Touba yaa ngi nii suñ ginnaaw, jóge ba Touba ñëw. Ma dalal seen xel. Ñun ku gëmul Serigne Touba wala nga koy contre, la ngay wax yow la engagé. Lii may wax nag, man Imam Dramé maa ko wax, parce que ñun ay produits Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul lañ. Na leer. Kon ñiy diaboliser nañ ñu génn ci débat boobu. Ñun kenn duñu jàngal Serigne Touba, te xam nañ lim ñu defal lu jiitu ñuy engagé wu ci politique, te duñ ko jaawaleeg dara. Am na nag ñu takki rajo di ay tàppet yu mag, amuñu fitu politique, ñu bëgg a làqatu ci Sëñ Touba di politique. Ñun ñoo leen gën a xam Sëñ Touba, ñoo leen ko gën a gëm. Man mii di wax taaliba Cheikh Ahmed Tidiane la, mais nanguma ku ma gën a bëgg Serigne Touba man, parce que xam naa lan moo doon mission. Kon buñ jaawalee Touba, dalal leen seen xel. Réew mii li ko soppi Bawal da cee bokk, fàtte xaju fi. Ngont la Ousmane Sonko ngontoon Mbàkke, Mbàkke kenn fàttewu ko fi. Ñoo déclenché waat xeex bi. Bi Macky Sall neutraliser réew mi, bëgg a def nit ñi ay gor, bëgg a jàpp nit ñi ay jaam, Bawol ñoo jóg ni ko lànk nañu. Bawol googu mooy Bawalu Serigne Touba. Kon buñ jaawale combat, ñun duñ contre benn mag. Même ñiñ bokkalul diine ñu nekk ci réew mi dañ leen a jox cër. Kon débat boobu nañ ko évacuer. Te bis ni ki tey Modap évacuer na ko. Du débat fii. Njabootu Serigne Touba ñoo fi nekk, njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick ñoo fi nekk, njabootu Cheikh Ibrahima Niass ñoo fi nekk. Parce que ñun duñ jaawale.
Kum neex nag, yaa moom sa bopp, lépp loo wax yow la engagé, mais engagé wul président de la République, engagé wul premier ministre am, engagé wul doomu daara yi, parce que doomu daara yi ñoom duñ jaawale Sëñ Touba ak dara.
Jërëjëf.
Yéen xaar leen ñu Touba de, Touba dañ ko war a gagné comme ni ñu raafale woon bureau de vote yi ci première bële, ñi doon xaar deuxième tour. Bandi bu mel ni Bougane, ngeen xam ni wuyu bu mag la. Xam nga foofu il faut ma taxaw fa, parce que moom bëggul réew mi. Li may wax nag engagé wul kenn, man la engagé, parce que yow réew mi mënta ne ci xat-xat, ñu rey gor ñi, yaa ngi dégg, di leen xoqatal, nga ni da ngay xaar deuxième tour. Te réew mi buñ naxante, ñu ngi ñaanal soxnaam soosu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mais réew mi ab célibataire duñ ko ko dénk. Bougane, da ngay dem nga takki jabar boo bëggee jiite. Ki ñun ay kilifay diine lañ. Ku ñu bëgg a jiite, bàyyi leen li may wax ni man la engagé, may ma tuuti rek, li may wax dafa am solo. Ñun dañuy politique. Ku ñu bëgg a jiite, ñun kilifa diine, da ngay am soxna sëñ bi, mais mënoo nekkub célibataire ba noppi di xoola ba pare di coow rek. Loolu parenthèse la. Li may dalalee seen xel mooy Ousmane Sonko, lépp lu mu leen waxoon moo leen ci jiitu. Kenn gënu koo bëgg réew mi. Lépp lu ko dal, bëgg réew mi ko teg. Bu mu ñu gën a gore, falal nañu président de la République muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Élection yi ñu jëm nag, élection wu Ousmane Sonko la. Yéen réew mi yéen a war a dajaloo delloo ko njukkal. Liñ koy delloo njukkal mooy jox ko majorité écrasante, te loolu kenn du ci jiitu daara ji. Ngeen baal ma, xeer yi nag dina rëy, waaye politique nag ak xeer yi ñoo ànd. Te dañoo am na ci loo xam ni dañ naan sax léeg-léeg du discours religieux, waaye nag ñun on est en politique, xàmme nañ discours religieux ak discours politique, parce que ki nga xam ne moom wuyu la, bëggul réew mi, da nga koy jaay ji koy wuyu pour mu régler. Man loolu laa gëm, te loolu ñàkkute nekk diine de. Yonent bi saai sallam moo ñu jàngal ni Seydi Hadji Malick moo ñu ko jàngal, foofu lay daaneele. Mu ni wabi xaylihi wabi xayrihi jalabal waraa. Nee na l'islam bi ñu ngi ko tasaare ci ñaari étape. Ñenn ñi dañ leen a convaincre, mooy gor ñu baax ñi ñu ànd ak ñun. Ñenn ñi ay wuyu lañ, yonent bi dafa xeex ak ñoom ba ñu réglé. Moo tax réew mi am na bandi yu fi nekk, ku xeexut ak ñoom doo gouverner réew. Kon buñ jaawalee li Sonko naan nañ cookee ak ñoom, ñun cooki boobu dinañ cookee ak yéen, te xaalisu réew mi di ngeen ko génne. Waaw, xaalisu réew mi mun leen a fexe ba du ngeen ko génne. Tëj nañ frontières yi, kenn du génn. Lu fi waay yoroon di nga ko génn, te dara du yëngu ci réew mi nag. Réew mi tin moo ko yor, tin. Waaw, kon maa ngi nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, ngeen baal ñu àq, di jégalu sëriñ si nag.
Ah, na Zahra ñëw, waaw. Amul taali xaar. Non, jël ay Zahra ñëwal.
Non, ñëwal mu toog, ñëwal. Mais na jege ba bokkee mu dem.
Waa kay, jërëjëf imam.